Benn responsable bu mag bi nekk ci dëkk bi, yoroon fi jëwriñ bu njëkk bi, daanaka premier ministre, nekkoon tamit directeur général CBAO, wax ni moom balaa moo dem, moom moo rangé traite bi nga xam ne tey mooy problème mu Bocar Samba Dièye ak CBAO, moo ko rangé bàyyi ko fa, te Bocar bu bëggee mën na ko porter plainte. Ñun liñ koy laaj mooy bu ci jiitu, kañ la directeur généralu banque amul leneen lu mu def lu dul ak service yi lu ñuy bëri ci banque yépp, gestionnaire compte nekk fi, chef d'agence yi nekk fi, lépp, moom daal moom moo yeyoo ranger ay traite, moom daal moo yeyoo ranger ay photocopie chèque, ay copie de chèque, moom daal moo yeyoo documents yi daal moom moo koy denc. Beneen laaj bi ñu koy laaj mooy, waaw, moom traite ban traite lay wax? Parce que moom nee na moo rangé traite bi bàyyi ko fa, mais CBAO moom ñetti traite la indi ci benn opération. Benn opération bi nan la mën a amee ñetti traite? Tey yow boo demee banque jël sa chèque retiré, benn chèque la, du ñaar du ñett. Bis boo taxawee di contester opération boobu, chèque boobu copie boobu lañ lay génneel. Waaw, boo ñu contesté, CBAO njëkk a yónnee traite boo xam ne mu ngi ko créé le 3 juillet 2008, traite baa ngi nii, amul signature Bocar Samba Dièye. Ñu ne déet waay, mu ne leen, mu ne non, boobu baaxul, indiwaat beneen traite, deuxième traite, yónnee ko, créé ko le 21 juillet 2008, mu ngi nii, amul signature Bocar Samba Dièye. Mu ne waat non, boobu baaxul, même jour bi mu créé waat beneen traite le 21 juillet 2008, def ci signature Bocar Samba Dièye, immigré ko. Ñu ne Abdoul Mbaye, ban traite la woon? Ñaar yi amul signature, wala ñaar yi nga xam ne dañ koo créé benn fan bi la, wala bu mujj bi lay wax? Loolu lañ koy laaj, mooy question bu njëkk bi. Mbir mi comme leer na, mbirum délinquance financière la, du dara lu dul nit ki xam na ni def na jëy yëm ci banque ba, banque ba xam na bu baax ku def jëy bi ba dàq ko, waaye xam na ni bu ko toppee amana du jot xaalisam, procès bu gudd lay doon, 2 at lañ koy tëj, bàyyi ko. Mu ne daal pour ma jot sama xaalis naa jël xaalis boo débité compte Bocar Samba Dièye. Problème te amul benn këyit, coow laa ngoog. Ñun nag li ñuy wax mooy bu ci jiitu mooy bu problème bi amee, banque ba ne Bocar da ko amee 5 milliards 650 millions, du 500 mille de, du 5 millions de, du 500 millions de, du 5 milliards de, du 5 milliards 650 millions. Waaw, 5 milliards 650 millions, ku la ko amel ku ne da nga am këyit boo foo bu dëgër boo téye, waaye doo fa nekk di tergiverser naan bii la amul signature, indi leen naa dugal yenn wut. Maanaam xam ngeen bu baax banque yi, yéen ñëpp ci ngeen nekk. Waaw, ku la amel 5 milliards 650 millions, waa di nga ko lebalaat, kooku fayul, yow nga lebal ko 11 milliards ba mu fay la ko ba mu jeex takk. Waaw, loolu doy na waar de. Beneen bi mooy ku la amel 5 milliards, koo jox 5 milliards 650 millions, mu jox la ay garantie këram, di nga ko bindal main levée jox ko ko, ne ko yaa ngi nii, amelatoo ma dara, say garantie téyel, yóbbu ko ci notaire bi jox ko ko, main levée baa ngi nii. Ci koo xam ne nee nga dala amel 5 milliards 650 millions. Yéen ñëpp xam ngeen ni tey opération boo def ci banque bi, balaa ngaa génn ci gab ba sax ñu notifié la ko sa portable. Bu waa boo joxee chèque benn waaye bu koy retiré ci saa si jot nga ko, parce que jàll na ca. Waa nan la mën a nekkee moom traite bi moom ñu passé ko des mois après la ñuy door a découvrir ni opération bi amuloon ci compte Bocar Samba Dièye, ñu ko ciy door a dugal? Yenn wul maanaa. Abdoul Mbaye li muy wax te di ko bañ, danañ fa yegg, parce que traite bi danañ ko juger. Ñoom ñu génnee traite boo xam ne valide, expliquer yeneen traite yi fan la jóge, ndax dañ koo luxus wala dañ koo créé woon, dina leer. Parce que kat mbir mi Yàgg na nag te yéen xam ngeen ni banque ku ko tooñ ku ne mënta def 12 ans. Ku tooñ banque kese, ku tooñ banque kese mënta def 12 ans. C'est parce que tout simplement dañ koo tooñ, bëgg koo jaay doole. Te yéen xam ngeen ni opération traite, chèque ba nga yor waa da nga koy defar ba pare jox ko waa ji mu dem retirer. Waaye ñun ci cas bi dañu ne waa ji dafa dem retirer ba pare ñu doon ko defar chèque. Waa loolu fu la am? Yow waa ji da ko naan demal sama compte, boo retiré ba pare ma defal la chèque quoi nga yóbbu. Fan la am? Fan la am? Parce que traite bi, date de création, mais bateau bi mu ngi ñëw le 2 juin. Livraison à vue mooy amul naatam, da ngay teg teg gi la. Livraison à vue moom mooy teg teg gi, da ngay waaj bateau bi day taxaw, ngeen fay ñu livrer leen. Ñu déchargé ko du 2 juin au 15 juin. Traite bi ñu créé ko le 21, nee nañ bu baax bi, parce que am na benn bu ñu créé le 3 juillet, benn bi le 21 juillet. Waa loolu fan la am? Waa léegi daal Sénégal, man boo bëggee nga dem retirer sama compte, dama la naan dama ñu gestionnaire bu la joxee, après nga ñëw ma defal la chèque nga dem jox ko. Amul fenn. Yéen y a de l'absurdité. Xam ngeen question bi lan la? Jaay doole, jaay doole, jàpp ni mag la, mënul xeex, ama na sax jàngul la ñuy wax. Waaye nag ku jàngul min na 103 bateau ku ko indi ci Sénégal bi. Ñun bu ñuy judd dañoo dégg turam di lekk ceebam bu muy indi 103 bateau. Waaw, boo jàngul sax, xamoo dara sax, min nga, min nga. Question bi yëpp loolu la. Léegi nag combat bi du combat Bocar Samba Dièye, combat bi du combat wu ACSIF, combat bi képp kuy sénégalais patriote digne de ce nom doo nangu mukk, waroo nangu mukk benn banque étranger jóge fële ñemew koo def waa dëkkam, ñemew koo def askanam, ñëw ba fii dañu waye di raw. Banque Sénégal xalaatul dem Maroc def fa jëy ju mel nii. Waaye ñun daal dañoo war a toog daal, ñun daal ñoo waye di, ñun daal ñun amuñu fulla suñu bopp. Naar bi daal comme nu mu ñu jàppee woon jaam ba léegi noonu la, moom daal dana jóge dëkkam ñëw waye di ñu am ñu mu jox xaalis dugal fii def ñu lu neex dem yoonam. Gis ngeen alal bu lew du demee noonu. Bëri na fi ay alal li fi ne, yéen ñëpp xam ngeen ko. Ñii ci faux billets yeeg, ñii fële lañ koy jëlee keesu état beeg, bëri na fi. Waaye bii ñëpp xam nañ ne dafa lew, parce que ba ngeen di juddu dégg ngeen turam mu leen di jaay ceeb, jëlee ko ci bakk butiku mbagg ba tey. Yooyu noonu alal jooju ku ko bëgg a yóbbu war naa naqari képp ku gëm liggéey, képp kuy sénégalais di patriote.